Ñi ngi jàkkaarloog nag suñu jëwriñ Serigne Cheikh Tall. Tey nag ñu am mbégte lool di fàttaliku lu ama am solo, ndax dafa am mbir moo xam ne bu yàggee rek dëgg la. Wolof yi nag ñoo ko wax. Ñuy sant it suñu kilifa Serigne Mohamed Mbacke Ibnu Serigne Moussa, ndax lii yëpp mooma yàgg na di ñu jàppale, di ñu jiital, di ñu yëkkati, te it loolu yëpp bëgg suñ ndama, te lépp mooma. Mbacke Balla ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Ku ñëw ci barab bii te daa fi ñëw xam ne ak soppeeku am na. Kon yoonu sëriñ bi moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek lam. Sëriñ Cheikh, nuyu nañu la.
Waaw, ñu ngi lay fay sëñ Modou, di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu tamit ñëw bi ngeen si ñëw. Li olof yi di wax, domp ñi sax sol la bokk. Kon lii nga taxawee moom wane na moom pas-pas ba nga amoon démb tey la gën a yokk, ndax lii lépp ci wàllum yokk la, ndax loo gis rek day méngoo ak jamono, te média fi mu toll nii dafa bokk ci jamono, ndax bëri na comme que yu bon yi la ñuy siiwal, rawatina nag ak mbaax baax. Kon lii nga def ni wax dëgg Yàlla ñu ngi lay siy gërëm bu baax a baax a baax a baax baax la, di rafetlu seen teewaay ci bis bi, ndax ñun wax dëgg Yàlla amuñu lu dul bis bi. Waaw, te nit nag moom ku ko jàppal si bis rek mënatu laa fay, te rawatina nag ba nga xamee ne maam dañ koo bokk yow. Kon ñu ngi lay fay nuyoo, di la wax bisimilah, dal leen ak jàmm yéen waa ATV.
Jërëjëf mbokki auditeur ak auditrices yi nga xam ne yéenay seetaan ATV. Dañuy dem ak suñu jëwriñ ci question yi direct, ndax xëy na temps bi duñu ko may. Serigne Cheikh, dañuy bëgg rek fàttaliku ci daayira bii nga xam ne Yàlla dogal na, comme ni ma ko waxee, ma bokk ci membre fondateur yi. Noo ko jàngatee ci njëlbeen ga ak fii mu toll tey?
Wax dëgg Yàlla sëñ Modou, laaj nga ma laaj bu am solo, nga xam ne si tey moom dana neex a tontu lool, ndax am na si loo xam ne si yow mi ma koy laaj sax lu bëri xam nga tontu li, ndax daayira bi Yàlla daf ñoo dimbale. Soxna Jaara moom Yàlla dafa dogal ne murid yëpp a ko bokk, waaye nag ñun murid yi, murid yëpp nag Saalum dañ see am cër. Ci biir Saalum nag, ci biir murid yi, njabootu kër sëñ Basiru dañ see am cër. Léegi nag sëñ Touba féete la woon Poroxaan sëñ Basiru, ñun ñu bokk ci waa kër sëñ Basiru, ànd ak sa wax dëgg sëñ Wasila sëriñ Mouhamed moom sëriñ Moussa moom sëñ Basiru, mu teel a xam doyog, mu teel a xam doyog Soxna Jaara. Yàgg ñoo wax ne wax dëgg Yàlla màggalu Poroxaan, màggalu Poroxaan, màggalu ganu, gan yi ñëw ci Poroxaan ganu waa Saam la. Kon képp ku ñëw Poroxaan rek, ñun waa Saalum ñun ñoo war a dem Poroxaan dalal la. Bañ koy def nag wax dëgg Yàlla ñu doonoon ay tuut tànk, ndax ñun ñi ñëpp bañ say tàmbali ñi ay 13 at lay am, ñi ay 14 at, waaye sëñ bi gëm ndaw, gëm ndaw, ñun ay tuut tànk nga xam si loolu moom sëñ Tuubaa moo ko si defal kéemtaan. Ay xale yu ndaw la jël, ay xale yu ndaw ñoo xam si ay 13 at, 14 at, mataguñoo denc sax, mesure guñu, mu jël leen jiital leen di ànd ak ñoom di liggéey sëñ Tuubaa. Te bañ koy def ak léegi wax dëgg Yàlla mat na 25 at. Te 25 at, sëñ Modou, boo ko génne woon seen at lu néew a siy des. Te booba te macha Allah moo tax nit ñi tey bu ñuy ñëw ñëpp di riirandoo di ñëw si bëgg liggéeyal Maam Jaara si màggal Poroxaan, ñun dañuy wax alhamdulilah, ñu rawee nañ leen 25 at ci ginnaaw. Te loolu yëpp gis-gis bu leer ak Tawfeex bi nga xam ne sëñ Touba defoon na ko sëñ Mouhamed moom sëñ Mouhamed moom sëñ Bousso, loolu rek moo waral lii. Ñu koy gën a sant bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam ba lii ma xam ne si mi ngi koy ànd ak ñun, bëggal ñu ndam si sa, bëggal ñu ñu liggéey sëñ Touba, bëgg ñu am gën sëñ Touba, suñu borom defal ko si la kawe njort.
Jërëjëf Serigne Cheikh, damay dikk ci soññee ci jëwriñ yi nga xam ne dañu leen a ràññee lool ci liggéey bi, ku ci mel ni Serigne Babacar Dieng, ku ci mel ni Serigne Cheikh Diakhaté, daanaka mën naa ne su ma limee juum, ku ci mel ni Amadou Gassama, ku ci mel ni Jibi Fall nekkoon fi. Mu doon loo xam ne tey nan ngay jàngatee daayira bi ci ñi nga xam ne daanaka ñi ngi fi woon tey ñi sori, te terewul kenn ku ci nekk rek xolam ak xelam du fi jóg mukk ba bu bés bi jotee rek ñëpp rek teew, ñu teewutam teewal seen am-am ak seen man-man.
Waaw sëñ Modou, comme li may wax rek, laaj bi amatina solo. Loolu moom xam nga liggéey sëñ Touba moom moo demee ne moo demee noonu. Sëñ Touba moom boo ko tàqamti koo rek doo bëgg lu dul jàll ko te doo si doyul mukk. Moo tax ndaw tamit comme te wax dëgg Yàlla ñi ngi ñaanal jëwriñ ñi nga tudd léegi, ñoom Jibi Jeng ba si yow mi sax sëñ Modou nga xam si léegi sori nga, waaye loo sori sori dafa mel ne ku jege nga. Wax dëgg Yàlla pas-pas ba ngeen amoon démb tey ngeen ko gën a am. Waa tey boobu démb boo leen doxee, boo leen doon doxee benn, tey fukk ngeen di doxee. Kon nag wax dëgg Yàlla loolu moom lañ ko def. Nga xam ne si liggéey bi comme li ma koy wax rek, biñ koy tàmbali wax dëgg Yàlla néewoon nañ ci lool, amuñu woon njaboot. Tey macha Allah ñu ngi ñëw di ànd ak suñuy njaboot, di ànd ak suñuy soxna, di ànd ak suñuy doom, di ànd ak suñuy jabar. Teewoon nag ñi nga xam ne si ñoom nekkuñu fa, ñun ñoo ngi leen fi nekkal. Te wax dëgg Yàlla même buñ mënta teew sax seen ñaq mi ngi teew, te loolu rek moo am si solo si liggéey Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Serigne Cheikh, moo mel ne daayira bi it dafa nekk daayira xam-xam, ndax it gis nañu ne ci njàngum xasida ak njàngum kuréel débuté nañu ci ba bari na ay daayira yoo xam ne man mi dama ciy dajeek ay daayira wala ma dajeek ci ay nit yoo xam ne sax doon fii ci Sénégal, waaye dangay gis ne dañ lay xàmmee ci ràññee ne daanaka ñoom foofu la ñu jàngee njàngum kuréel. Moo mel ni kon na ko hadis bi waxee rek ci xam-xam, kun alimun alim aw mutaalliman aw yi mustaman aw muhibban ne nag wala takkunoon xaafisata tahlika. Serigne Cheikh, naka ngay jàngatee it ci wàllum soxna yi nga xam ne fu ñu gestoo gis leen suñu wet, fu ñu gestoo gis leen ca njëlbeen nga ba fii ñu toll nii, ñi nga xam ne sax am nañu borom kër dem sax seen xel ak seen xol day nekk fii. Soxna yooyu noonu ana lan nga leen di gën a soññeewaat ñoom it, ndax wax dëgg Yàlla am desuñu gannaaw ñoom soxna yooyu.
Macha Allah sëñ Modou, wax dëgg Yàlla laaj yi amati na solo lool. Loolu moom dama si sawar a tontu lool. Nga xam ne si sax maanaam ci biir soxna yooyu nga wax, am na si ñoo xam ne si ma dem nañ fi sax ba ñenn si jëriñu daara ji jël leen soxna. Waaw, nga xam ne si loolu moom ak sant, nga xam ne si am na ñoo xam ne si tey suñ tuut tànk yu bëri wala soxna yu bëri, waa daayira bi ñoom ñoo leen jëlaat soxna ba pare. Loolu di gën a ba pare nag wax dëgg Yàlla ñu doon jàmbaar bu wér a wér a wér. Nga xam ne si sëñ moo dama lay wax ne liggéey soxna jaar bi ñoom kenn mu ne fi mu toll nii buñ si jógee nii, bu ñuy ñibbi ñoom tàmbale nañ tàmbalee di daje ay dimanche di wax seen sas ak yooyu. Même ku ñëwul danañ fexe ba am seen numéro téléphone. Bu nekkee ñoo xam dimanche la ñuy sase wala weer bu seen nekk, même que ka fa nekk sax dana ñëw di joxe ay cotisation. Nga xam ne si màggal gi ñoom ñoo si njëkk a noppi. Waaw, nga xam ne si wax dëgg Yàlla di leen gën a ñaaxaat di soñ, ndax wax dëgg Yàlla ñoom màggal gi seen màggal la. Te bu ñu xoolee si soxna Jaara ak bi mu fi doon ñëw, nga xam si àll bi lëndëmoon na lool lool lool, metti woon na lool lool lool. Te lan moo ko fi indi woon? Ndigalu kilifaam, bëgg lu baax, ndigalu borom kër. Kon moom dama leen di ñaax ñu roy si lool. Nga xam si ñoom dañoo am sëkk royukaay muy soxna Jaara. Soxna Jaara am nañ sëkk, am na si jikko yëpp, si doxalin yëpp, si kii buñ ko tegee bët mooy si moom fas yéene ko roy, ak ndam rek la ñuy am, ndam rek la ñuy am, ndam rek.
Jërëjëf Serigne Cheikh, xëy na temps bi moo ñu ko doon may ndax li ñu jox ci temps xëy na bariwut, waaye danañ la laaj sa laaj bu mujj, lan ngay soññee muy soxna yi, muy góor Yàlla yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daayira bi te Yàlla dogal jëriñ gi nekk ci yow, lan ngay soññee sa kàddu yu mujj?
Waaw, kon de xam na kàddu yi nga xam si moom lañ mujjee wax ci jataay bi. Waaw, xam naa di xamal mbokku taalibe bi ñëpp nañ xam ki ñu am muy sëñ Touba. Sëñ Touba nañ gën a jàpp si sëñ Touba, gën a ngoy si sëñ Touba. Nga xam ne si yëngu-yëngu jamono yi rek bu mu ñu fëkk fu ñu def, ndax fi mu te nii ñëpp ngi tudd naan ak yonent ak nangam, te mbaax si sëñ Touba la yem. Ndax si sëñ te yonent bu doon wàcce, yonent ba doon ak mbaax si sëñ Touba rek la mën a wàcce, te loolu moom Yàlla faar na ko, yonent dootu wàcce gannaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañ xam bu baax a baax li am, gën a tee sëñ Touba, gën a ngoy sëñ Touba, gën a yees sëñ Touba. Saa su nekk lépp lu ñu am, lépp lu ñu kii si yëngu-yëngu àdduna, lépp lu ñu def si Yëngu-yëngu àdduna nañ ko def rek téye ko muy laxasaay ngir gën koo liggéey Sëñ Tuubaa, ngir gën a am ngërëmu Sëñ Tuubaa. Nañ gën a yokk fa, ndax nit ki bu wéeroo si dara war na fexe ba saa su muy wéeru li muy wéeru mu di ko daj. Nan la ñuy dajee nag li ñuy wéeru muy Sëñ Tuubaa? Mooy di wéy si ndigal, di bàyyi tere. Ndigal yi nag mooy ni ko Sëñ Muntaxa waxee rek, yàlla na fi yàgg lool te wër. Mooy farataay Yàlla rek ak si sunnaay Seydina Muhammad. Tere yi mooy li suñ borom tere te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam leeral ñu ko bu baax a baax. Loolu gën a ngoy si Sëñ Tuubaa, gën a tee Sëñ Tuubaa, gën a yeesalaat suñu pas-pas ak suñu bëgg-bëgg bu baax a baax si Sëñ Tuubaa. Buñ ko defee danañ am njëriñu àdduna ak njëriñu àllaxira, ndax Sëñ Tuubaa moom Yàlla da koo defal njëriñu àdduna ak njëriñu àllaxira, moo yor teraanga àdduna, yor teraanga àllaxira. Kon nañ gën a jàpp Sëñ Tuubaa, gën a bëgg Sëñ Tuubaa, gën a ngoy si Sëñ Tuubaa. Buñ xool dara, bu dara fee suñu bët lu dul Sëñ Tuubaa rek, lu dul Sëñ Tuubaa. Gën a nag duñ jeexal nag te gënuñoo wax dëgg Yàlla yeesal ak kontaan ak mbégte wax dëgg Yàlla si sëñ Mouhamed moom sëñ Moussa moom sëñ Bassirou. Sagal nañu, jàppale nañu, teete nañu, teg nañ si yoon nu ñuy liggéeyee Sëñ Tuubaa. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér ak kattan ak sutur gu yaatoo yaatu si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Jërëjëf sëriñ Cheikh, comme ni nga ko waxee, tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi, waaye lépp di ndigal, ndax ku ne xam na ne lii ñuy def ndigal la, waaye du suñu métier. Ñu ñëw nag, wax dëgg Yàlla ATV accompagné ñu ci karawaan bi nga xam ne ñu ngi koy war a taxawal. Fu suñuy kàddu jógee nag ñu tëjee ko ngir dañ ci am ndigalal sëriñ Mouhamadou Mountakha, mu nekk ki nga xam ne moo njëkk a jënd carte membre bi nga xam ne moom la ñu taxawalee karawaan bi ci suñu ndigalal jëwriñ sëriñ Cheikh Meng bo Mayomba Gabon. Ñuy santit waa Libreville yëpp, di leen wax ne incha allahu rabbi ñi ngi ci liggéey bi te ñi ngi ñëw bu soobee Yàlla. Di leen xamal ne nag bépp murit boo xam ne bëgg nga fu sëriñ bi tegoon ab tànkam nga teg fa sa tànk, sëriñ bi yombal na ko, loolu la ñuy wax. Incha allahu rabbi képp koo xam ne tey gis nga ma man mi wala nga gis ku bokk ci karawaan bi, demuk Gabon dina jàppandi incha allahu rabbi. Mois de juillet la ñu ko bëgg a def. Képp koo xam ne rek gis nga ne bëgg nga ànd ak ñun ci dem boobu, mën nga préparer lépp lu ci aju it ci wàllu visa wala wàllu toppatoo yi, incha allahu rabbi ñun lépp ñoo koy def bu soobee Yàlla. Ñuy ñaanit ne nag bëgg nañu am ren incha allahu rabbi avion spécial, ñu ciy ñaan képp kuñ rek ñu koy ñaan. Waaw, bu boobaa murid yëpp mën a àndandoo ñu xeeñtu mbiru sëriñ bi. Xëy na da doon mën a gudd ndax temps bi ñu may, waaye du ñàkk ne danañ ci defaat yeneen i documentaire, danañ ci defaat yeneen i waxtaan yoo xamante ne si danañ ko ànd ak média wu Sénégal yëpp, ndax Yàlla dogal na boole nañu ca liggéey boobu. Kon suñ Seex ñi ngi ñaan yéen it ngeen yaatal ko bu baax a baax daal. Jërë ngeen jëf. TV ñi ngi Poroxaan ànd ak yéen ci bis bu sell bi di bisub soxna Mariama Bousso Jaaretullahi. Ñi ngi fii nag ci daayira bi nga xamante ne si moo di daayira Minanu Baaxil Xadim bu Touba Ndaamaatu, ñu ànd ak jëwriñu daayira bi fii ci liggéey bu yaatu bu am solo bi nga xam ne daayira yu bare bare ñu ngi koy def. Ñu bëgg dara bañ ñoo raw rek, ñu ànd ak yéen ci lépp lu ñu leen diggoon ci spécial màggalu Poroxaan. Ñu jàkkaarloo ko jëwriñ Dame Kébé, waxtaan ak moom ci waajtaayu màggalu Soxna Jaara geek noom mobilisation bi ñuy def ak liggéey bi fii ak lépp loo xam ne day aajewu ci soññee ci ñi nga xam ne dañuy ñëw Poroxaan ak nekkin week jàppandal gi yëpp rek. Salaamaaleykum wa rahmatulah sëriñ Dame.
Auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp. Ginnaaw loolu ñu ñaanalaat Sëriñ Muntaxa Basiru, xalifa général kulli murid, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ñu leen di nuyoo fii ci Poroxaan nag ci bisub Soxna Jaariyatullaahi bi nga xam ne murid yi ak taalibe yi ak jullit yi ñëpp ànd ñëw di ko fi màggal si. Waa daayira Minanul Baaxil Xadim nag soppee Cheikh Mourtada Sëriñ Abdou Lahad jóge Touba Ndamaatu ñëw fii ànd ak waa daayira bi ñëpp ñëw di ko fi def si, di ko fi màggale comme ni ko sëriñ bi bëggee. Ñu ngi ci ànd ak waa daayira bi yëpp nag, di sant bu baax a baax a baax nag waa Touba
Waa Touba Ndamatou, mu mel ni da ngay gis ne léeg-léeg daanaka coono yi, jànkonte bi ak wax dëgg Yàlla, boo xoolee lépp loo xam ne ñoom ñi ngi koy def rek, lépp ngir jéem a xeeñtu liggéeyub soxna si nga xam ne def na ko ci dëkk bii. Ko xamoon Poroxaan ci ay jamono, xamoon ba fi sëriñ bi di yebal sëriñ Basiiru ngir ñu toppatoo si barab bi, ba tey nii barab bi mel, ba tey nii dëkk bi mel, ba tey nii doxin bi mel, ba tey ñoo mën a mobiliser mbooloo mi. Ngeen gis muy soxna yi, muy góor Yàlla yi, ñëpp rek ànd ñëw ngir di màggal si soxna Jaareetullaahi. Loolu lu am solo la. Sëriñ Dame, question bi ñu lay laaj mooy nan nga jàngatee màggalu Poroxaan?
Waaw, màggalu Poroxaan moom Sëriñ Touba laa ciy gis, ndax tey Sëriñ Touba ju nekk daa gàccaal démbam, ndax Sëriñ Touba rek moo ciy wane boppam. Ndax Poroxaan bu njëkk buñ lay nettali ni meloon ak ni dëkk bi meloon ak ni mu yéemee woon, tey nga dem ba Poroxaan mel ni foo xam ne maanaam mënoon ko boole ci ville yi nga xam ne ñoo gën a avancé, ci dëkk yi gën a avancé, mënoon ko ca boole, lépp Sëriñ Touba la. Kon nag li ne Sëriñ Touba teyam ju nekk day gàccaal démb moo feeñ ci bis soxna Jaariyatullaahi bi ak jaayante gam defoon nag ba mu ñëw kër Maam Mor Anta Sali da cee feeñ, ndax jaayante gam defoon mu andi tey foo waay nekk ci àdduna bu màggal gi jotee rek nga dagg ñëw barkeelu si ci bis boobu. Ak di la Sëriñ Touba waxoon ne képp koo xam ne dugg nga biir Poroxaan, boo ma fa fekkut ma fekk la fa. Kon loolu tamit war naa gën naa tax mu di gën a sóobuwaat ci Poroxaan ba yokkute gi nga fi gis chaque jour nga di ko gis, at mu jot muy gën a yokk. Te kenn ku nekk nag murit bu nekk noonu la ciy yëga boppam, taalibe bu nekk noonu la ciy yëga boppam ci yokkute ci màggal ak Poroxaan gi.
Ngeen dégg kàddu soññe yooyu nga xam ne daanaka foo dem benn lay doon ci jëwriñ yi ba ci sang si nga xam ne jot nañ leen a dégg suñu micro ñun waa ATV, bëgguñoo dara ci leen, xanaa kay mënuñu tàggatoog moom te laajuñu ko naka lay dundee ci wàllum organisation daayira, ndax mënuñoo wax màggal te waxuñu daayira, ni demee ci coordination bi, ci mobilisation bi, jël bis ñëw dajale nit ñi, cotisation yi. Du ñàkk ne kuñ ci demit dinañ bëgg defal la benn faveur du moins que pour nga mën a am benn message booy lancé ci mbokku taalibe yeeg Baay Faal yeeg soxna yeeg Yaay Faal yi yëpp rek. Lan ngay soññee ci ñi nga xam ne ñoo bokk ci daayira bii di Minanu Baaxil Xadiim bu Tuubaa Ndaamaatu?
Waaw, li may soññee dama koy soññee sama mbokki daayira yëpp muy bennoo, ndax danoo war a dan mbooloo bala moo am dëgg-dëgg bennoo ga dafa am. Bennoo gi nag mooy ñu nas ci génn buum, ndax Minanul Baaxil Xadiim ku fi ñëw tey ay ndaw rek nga fi fekk, mag nekku fi, te ay gone yi ndaw lan ànd ak seeni waajur nag ñu teete leen ci xemmem teefu bëgg Sëriñ Tuubaa, ndax ci yoon leen fekk seeni waajur. Loolu moo tax ñu mën lii tey ci mobiliser àndandoo nekk benn genn kàddu. Jëwriñ ji ma dendel daanaka lépp ci mbiram lay dox, lépp ci kàddoom lay dox, mooy def lépp, ñu dana topp ci ginnaawam rek. Kon yaakaar naa ne loolu mooy mbooloo jiitu nekk benn àndandoo kañ jiital xam ne jiital nañ ko, ñun ñëpp ñu maase topp ci ginnaawam, gis Sëriñ Tuubaa ci moom, moom itam mu gis sëriñ bi ci ñun. Loolu rek moo waral ñun ñëpp ñu ànd nekk benn. Boo fi ñëwee ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay, li muy par ban xëyee ba tey dañuy togg di joxe te taxut berne yi jeex. Waaw, te noonu lañ ko fas yéenee fanaane ci guddi gi ba xëyaat suba di ko defaat ba ñu julli tisbaar ñu soog a yeewee ko. Kon loolu mooy bennoo ak pas-pas yu dëgër ak àndandoo nekk benn. Taalibe bu nekk loolu rek moom nga war a def, ndax sëriñ bi loolu rek la ñu digal, moo tax ñu mën lii tey.
Jërëjëf sëriñ Dame, ñi ngi sant bu baax a baax daayira Minanu Baaxil Xadim di ko jaaree ci suñu coordonnateur chef bu Xadim Samb nekk fee ca Mbour 11 novembre. Moom it ñu koy sant bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla moo ñu indi fii ci dal bi, dalal ñu mu rafet lool. Sëriñ Xadim, ñi ngi lay sant bu baax, ATV groupe bi yëpp ñu ngi lay sant di gis sa taxawaay ak sa liggéey bu rafet. Ñi leen di remercier, di leen sant, di leen wax ne Yàlla dañ fa dajawaat déwén incha Allah. Jërë ngeen jëf.